Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Bambey 24, ñu ngi am mbégte bu baax ak contentement di ñëw ak yéen ci seen émission Fii lay xewee fii ci Bambey 24, seen émission L'éducation, il faut en débattre. Tey ñu am mbégte ak contentement bu baax di dalal benn kàngam bu baax ci li nga xamante ne mooy njàngale ak njàngale mi. Xam naa rek duñu ci sori, dañuy bàyyi rek xuus mu présenté wu, incha Allah. Bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ne mooy émission bés bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sama sëriñ, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu mbokku seetaankat yëpp, di nuyu techniciens yi yor liggéey bi nii ba nit ñi mën ñu xool, di nuyu population yi ak fu ñu mën a nekk di ñu seetaan, di leen baalu ak ci bés bu mag bii ñu jógee, mooy suñu at mu bees mi, di leen wax rek salaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi di ñu bëggoon rek xam monsieur Diop moom mooy kan, par exemple, donc mu wax ñu tuuti ci li nga xamante ne moom mooy carrière am.
Waaw sëriñ, wax ne monsieur Diop mooy kan yombul, yombul, parce que temps bi sax du ko maye quoi, te wax ci sa bopp aussi yombul, mais on va essayer ñu jéem a wax tuuti lu nit ñi mën a dégg. Monsieur Diop, Demba Diop la tudd, enseignant la, juddoo Bambey Séeréer, doon doomu Bambey, bokk département Bambey, nekk aussi enseignant bu ñu affecté IEF Bambey, di servir ci IEF Bambey, nekk aussi directeur de l'école de Goundiogou. Loolu daal laa mën a présenter Demba Diop. Donc Bambey Séréer laa jàngee école primaire, école bi ñuy wax El Hadj Fallou tey école Sindiane, jàngee CEM Diéry Fall, après jàngee Tivaouane, ensuite dem université, après def concours enseignement bi, tey nekk un instituteur de l'éducation nationale.
Jërëjëf monsieur Diop. Tey ñu gis ne da nga ñëw ak beneen casquette boo xamante moom nga sol tey, mooy casquette syndicalisme. Tey monsieur Diop ñu koy tudd ci coordonnateur national de la CDEFS, mooy syndicat donc bi nga xamante ne mooy Coordination démocratique des enseignants et formateurs du Sénégal. Nga ñëwal ñu foofu tuuti rek ci li nga xamante ne mooy sa coordination boobu nga xamante ne moom ngay jiite.
Waaw Serigne, wax ci coordination bi daf may neex lool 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 lool. Coordination bi, c'est la CDEFS, CDEFS, la CDEFS, la Coordination démocratique des enseignants et formateurs du Sénégal, un syndicat du préscolaire à l'université, parce que historique bi da koy wane. Le créateur est un universitaire, feu Babacar Ndour, moom moo ko créé en 2009. Donc syndicat bi, universitaire yaa ngi ci, waa lycée ñu ngi ci, waa CEM ñu ngi ci, waa primaire ñu ngi ci, waa préscolaire ñu ngi ci. Donc ça transcende tout le système éducatif, ñëpp a ci mën a bokk, du préscolaire à l'université, de l'université au préscolaire, du sommet à la base, de la base au sommet. Noonu la syndicat bi bindoo. L'actuel SG aujourd'hui s'appelle Mansour Ndiaye, le secrétaire général national. Ma nuyu ko bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xam ne moo tax tey ma nekk sur le terrain di liggéey liggéey bu am solo ba yéen ngeen may invité. Jaajëfati SG national.
Jërëjëf monsieur Diop, jërëjëf. Donc ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne mooy donc historique u syndicat boobu nga xamante ne moo di Coordination démocratique des enseignants et formateurs du Sénégal. Ñu bëri peut-être ñu ngi koy dégg xëy na te xamuñu CDEFS moom fan la soqee ko.
Waaw, aujourd'hui ñu bëri ñu ngi dégg CDEFS. CDEFS tey ñëpp a ko dégg laay wax, Sénégal, enseignants yi yëpp a ko dégg. CDEFS mi ngi un peu partout sur le territoire national. Li may wax, firnde bi du sori. Yow da nga may fréquenter, xam nga ne foofu may wax yëpp dama fay dem di leen xool. Donc CDEFS mi ngi un peu partout. C'est la Coordination démocratique des enseignants, comme ni ma la ko waxee léegi. Professeur bu tudd feu Babacar Ndour moo ko créé 2009. Tey mu nekk ci loxol Serigne Mansour Ndiaye au niveau national, man ma nekk son coordonnateur national. Syndicat bi dox ay jéego yu bëree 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 bëri ba def fi congrès national, teg fi secrétaire général Mansour Ndiaye. Loolu daal mooy historique bi ñu mën a wax. Bref, historique bi nag, ni ma ci duggee, Modou Anne moo ma ci dugal Bambey, secrétaire général départemental de Bambey, moom moo ma ci dugal. Ñu liggéey ba aujourd'hui ñu nekk secrétaire général national, ñu nekk coordonnateur national. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Loolu daal laa la mën a defal benn petit historique.
Jërëjëf monsieur Diop, merci. Donc dégg nañu bu baax li nga wax ci li nga xamante ne moo di historique bi. Ñu ñëw ci wax historique nag, wax ci li nga xamante ne moo di objectif, maanaam syndicat bi mettre nañu ko en place, xëy na am na loo xamante ne fa la bëgg a jëm. Est-ce que mën nañu waxal syndicat bi fan la visé ne fa la jëm?
Waa, jërëjëf Serigne. Syndicat bi fi mu visé jëm mooy fu syndicat bu am objectif yu baax jëm, mooy bëgg jàngalekat yi yépp ñëw ànd ak moom, la majeure partie ñëw ànd ak moom, mu continuer liggéey bi mu def. Kon fi mu bëgg a jëm mooy atteindre ay objectif am. Suñuy objectif nag du lenn, Serigne, lu dul satisfaire carrière jàngalekat yi nga xam ne dafa am lenteur, dañoo sonn, dañoo tardé. Bu loolu fajoo rek, ñun atteindre nañu suñuy objectif. Moo tax ñu bëree bëree bëri ñu ngi ciy am satisfaction. Loolu mooy suñu objectif, mooy carrière enseignant yi ñu faj ko ci lu mu gën a gaaw. Dossier bu waroon def 3 ans, ñu fexe pendant balaa 6 mois sax ñu lijjanti ko, génnee ko, waa ji jot li mu war a jot, ñu aligné ko finance, jox koy rappelam, jox ko xaalisam, ba enseignant kenn dootu ko yoral dara, muy avancement, muy xaalis buñ ko yoral comme ay rappel et cetera, muy yeneen sax yoo xam ne nii mën nañ ci débattre, parce que enseignants yi, ils ont droit à beaucoup de choses, comme DMC bi nga dégg ñu téye ko, kenn xamul lu tax ñu téye ko, ñëpp noppi. Dañu war a wax ci DMC yi, ñu delloosi ko. Loolu point la bu mag boo xam ne dafa jar waxtaane, dafa jar xeex. DMC ñun ñoo ko moomoon, ñu jékki-jékki téye ko. Maanaam booy xool bien-être jàngalekat yi, bien-être enseignants yi rek bu amee, mooy objectif bu CDEPS.
Jërëjëf monsieur Diop, wax nga ñu li nga xamante ne mooy historique ku CDEPS, wax nga ñu tamit ci li nga xamante ne mooy seen mébét, mooy maanaam seen objectif. Monsieur Diop, yow mën nga ñëw wax nan ak naka la nga doone coordinateur national de la CDEPS?
Jërëjëf Serigne, loolu dama ci kontaan pour mën koo tontu. CDEPS, dama ne la suñu objectif mooy résoudre, faj, jàngat carrière jàngalekat yi, soppi ko ba ñu am ci avantage mu gaaw lool. Loolu mooy suñu objectif. Ci loolu nag ci la ñu nekk, ci la ñu xam CDEPSiens yépp sur le territoire national ci gaaw ci carrière. Ñëpp la koy wax, boo waxee ñu ne non, CDEPSiens yi moom, demal ci CDEPSiens yi, demal ci CDEPSiens yi rek ngay dégg. Loolu mooy li ma la expliqué noonu, ne ci carrière u jàngalekat yi mu gaaw faju, ñuy kontaan di ko yëg, di woo seeni moroom. Loolu la CDEPSiens yi nekkee. Moo tax ma ñëw nag daanu ci biir loolu. Bi ma ci daanoo nag, continuer liggéey ci, ñëpp xam ma comme ni ñu xamee CDEPSiens yi. Ma continuer liggéey auprès de Modou Anne, muy secrétaire général départemental Bambey. Mu dugal ma, won ma clé yi, won ma lépp, ma commencé dugg ci comme ni ma la ko waxee, ñëw ak syndiqué autrement. Ñun suñu ligne mooy loolu. Syndiqué autrement mooy changer vision, changer comportement, changer ay idées, changer orientation, carrière nekk suñu affaire. Donc suñu comportement nekk disponibilité. Donc suñu résultat day dem ci efficacité. Moo tax nga dégg gars yi di la wax CDEPS efficacité, nga dégg ñu lay wax CDEPS le syndicat du concret, parce que dañ cee nekk. Donc exemple bi ma la mën a jox rek, c'est nous incarnons la philosophie Baye Fall. Bu ñu waree dem tool sax, bu dee dañuy béy, fajar la ñuy dem, timis la ñuy ñibbisi, dañ ciy dem ba jeex. Buñ idée wu CDEPS nag ak objectif u CDEPS, ci loolu la dugg. Dañuy dem ba jeex ci dossier gars yi, gars yi di ko yëg, di ko sentir. Moo tax nga gis ko à l'image du syndicat, du sommet à la base, de la base au sommet. Boo ma laajoon dara tey mu jafe ma, léegi ma woo ku nekk Bounkiling, wala léegi ma woo ku nekk Mbour, wala léegi ma woo ku nekk Saint-Louis, mu résoudre ma problème bi. Donc du sommet À la base, de la base au sommet, ñëpp ñoo yor philosophie Baye Fall boobu nga xam ne day liggéey bi day tegu ci yoon, day dëggu, day gaaw, day tegu ci dëgg. Loolu mooy philosophie bi ñu dundee, loolu mooy changement de comportement bi ma lay expliquer, loolu mooy syndiquer autrement bi ma lay wax. Donc forcément day joxe ay résultats, enseignants yi ñoo koy waxal seen bopp, nga koy dégg. C'est à l'image de tout le syndicat. Noonu la ñuy liggéeyee, noonu la ñu nekkee ci carrière jàngalekat yi. Moo tax aujourd'hui vraiment, sëriñ, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Amul fenn fooy demati léegi te fekkoo fa ay CDEPSiens. Dama leen di tooñ sax di leen wax ay fidèles CDEPSiens. Donc ba ay tur yu bari sax da ciy génn. Ñu nekk côté Casamance ñu ngi woowee seen bopp ay ENAB, ñii di woowee seen bopp ay SMA. Partout foo dem, CDEPSiens yi ñu ngi communier sur le territoire, bëggante. C'est la famille CDEPS qui s'agrandit. Vive la CDEPS.
Est-ce que, monsieur Diop, syndiquer autrement mën na am bu fekkee ne état bi du la déglu? Parce que déjà yow wax nga ko léegi ci say wax, CDEPS moom bokkagul ci G7, mooy maanaam syndicat bi nga xamante ne moom la état bi toogal ci table de négociation. Est-ce que kon mën ngeen a am syndiquer autrement, ngeen réussir pari boobu, fekk doo leen toog ak nguur gi?
Loolu sama sëriñ, moo tax danga maa déggul bu baax ci sama début. Dama ne changer orientation. Buñ changer orientation mooy lan? Mooy ñee ñu ngay négocier, ñun mënuñoo négocier. Kon kay dañuy changer orientation. Buñ bokkee ak ñoom orientation, duñ liggéey. C'est eux qui peuvent rencontrer le gouvernement et parler avec le gouvernement. Ce sont les syndicats représentatifs, comme ni ñu koy waxee, ñoom ñooy G7, ñoo mën a wax ak moom, ñoo am privilège boobu. Ñun amuñu ko. Ah, duñ fa dem nag yaa xay si di buuxante pour waxtaan. Ñoom nañ waxtaan, ñun nañ liggéey ci carrière jàngalekat yi comme moom lañ dese. Loolu lañ wax. Notre orientation, c'est la carrière. Nos objectifs mooy enseignants yi seen carrière bi dox, ñu gaaw am ay avancement, gaaw am ay intégration, gaaw jot seen ay rappel, gaaw ñu aligner leen. Ci loolu la ñuy dox, foofu lañ orienté wu uniquement, parce que mënuñu dem table de négociation. Loolu nag lum ñu jural ñu jël, luñ ci góobe dañ koy gar. Ci loolu lañ nekk. Moo tax nga gis aujourd'hui nit ñi di ko sentir, ndax lenteur dafa am partout Sénégal. Terrain boo taxaw ay lenteur ñu nga fa. Suñu gisee ku leen mën a faj, mën cee wax, mën cee wax itam dëgg nag, mën cee wax itam bu yàqoo mu ne la yàqu na, su baaxee mu ne la baax na, su naru la baax mu ne la lii du baax, nañ ko teel a changer, def nii, di faj carrière jàngalekat yi, ñu koy sentir un peu partout. Loolu lañ def. Loolu mooy suñu objectif, mooy suñu orientation, mooy suñu comportement. Ci loolu lañ nekk jusqu'à ñuy mën leneen. Mais comme mënaguñoo dem ay négociations, nous sommes orientés strictement sur la carrière de l'enseignant. Ñu ngi ciy def suñu jéego. Enseignants yi ñu ngi ñuy ñaanal, ñu ngi ñuy sant, parce que am na nu ñu meloon ak nu ñu mel léegi, am na lu fi nekkoon ak li fi nekk léegi. Mooy li ma la wax, changement de comportement. Aujourd'hui ku la waxal te Yàlla tax rek, xam na ne enseignants yi yëpp yeewu nañ ci seen carrière nag, yeewu nañ léegi, xam nañ li war a xew. Mais bu njëkk nag ñun ñii, wax dëgg ak Yàlla, xamuñ ci woon lu bari. Fi lañ nekkoon ñun ak suñuy grand. Donc moo tax sax ay grand yu bari ñoo ñu njëkk a génneel le mot efficacité, parce que dañu gis affaire yi changé, dañu gis discours syndical bi changé, dañu gis information yi egsi, les vraies informations, li war a xew ñu xam ko, lu ñu war a yóbbu ñu xam ko, lu ñu war a déposer ñu xam ko. Gars yi di ko dund, affaire yi changé. Moo tax vraiment changement de comportement bi am na. Tey enseignants yi sonnatuñu sax ci dossier, dañuy taqale seeni papier rek joxe ko, gars yi lijjanti ko, dem déposer leen ko à la fonction publique, mu am ay projet. Loolu lépp même bu fi amoon siiwul woon, mais léegi siiw na, ñëpp a xam ne carrière fii ngay jaar, mën nga déposer voie hiérarchique, mën nga déposer voie syndicale. Am na CDEPSiens yi ñu ngi fii, nga li ngay déposer ñu koy dóor muy daanu aussi rapidement. Gars yi ñu ngi koy dund. Weddi moom gis da cee bokkul. Moo tax sax beaucoup d'enseignants qui sont à travers le Sénégal, ku ci nekk ak li muy wax. Ñii ñoo lay wax weddi gis bokku ci, ñii di la wax ñam ñamle, ñii di la wax mosal ma ci, ñeneen di la wax ñam ñamle. Donc ku nekk ak boo kontaanee ak li nga wax, da nga kontaan, da nga ko mos, da ngay dem woo sa moroom. Loolu la gars yi wax. Ku nekk am na nu mu ko làkkee ci làkkam. Sama mbokku Baay Faalu njenne yi nag moom, ñoom ñoo jël raw gàddu gi. Waaw, ñoom ñoo ne suñu syndicat bi mooy mos xam, mos xam.
Boo ko ñamee nga xam ko, soo ko lambee da nga koy daj. C'est un syndicat du concret, parce que carrière lay dund. Bu jëlee sa dossier, concrètement da ngay am projet, concrètement day suivre sa acte, concrètement sa acte day génn, concrètement day taxaw yóbbu ko alignement finance, nga di ko dund muy ñëw, concrètement mu dem réclamer la sa rappel, nga jot ko. Loolu ku waxal Yàlla xam nga ne ni muy demee noonu lu bees la fi nekk sur le terrain. Ça, c'est le changement de comportement qui a réussi. C'est la carrière unique de l'enseignant. Ci loolu lañ nekk, mon cher. Loolu mooy suñuy objectif.
Bu ñu la déggee bu baax, dafa mel ni CDEPS daal ci li mu gën a ëpp ci li muy liggéey mooy carrière enseignant yi, mooy nekkin bu baax ci li nga xamante ne mooy jàngalekat yi. Waaye dafa am lu am solo loo xamante ne aussi il faut que syndicat xalaat ci. Est-ce que yéen a ngi ciy xalaat bu baax, maanaam jàkkaarloo ak état bi ci li nga xamante ne moom moo doxul ci njàngale mi, ngeen yooxu ci kaw, wala yéen da ngeen a limité typiquement ci li nga xamante ne mooy carrière enseignant yi seulement? Parce que da ngeen a wax ne seen syndicat dafa responsable, dafa efficace, dafa ambitieux. May bëgg a xam tamit foofu, est-ce que enseignants yi nga xamante ne ñooy seen militant, est-ce que ñoom tamit am ñuy gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy seen logo boobu ngeen teg, mooy responsabilité, efficacité et ambition?
Serigne, merci. Question bi am na solo, mais wax boo gis day am rek déggin. Objectifu syndicat, syndicat yépp a ci yem. Ay papier la yu ñu signé, bind teg, ñun ñëpp a ko bokk, ñoo bokk objectif yi. Fi ñuy wuutee mooy ni ñu doxalee, mais nous avons les mêmes papiers, nous avons à peu près les mêmes textes. Foofu la loolu nekk. Mais s'il s'agit de défendre les enseignants, mooy nga béy kay day mbay day commencer ci wewu tànk. Ki ngay dem défendre ci état bi te moom li mu war a amal boppam sax amagu ko. Moo tax ñu xam ne kon mënuñoo dem ci état bi kay, nañu gaaw def lii, ñee def lee. Boo ma déggee kay, ñun bu ku ne béyee waaram lépp day sotti. Ñee ñoo war a waxtaan. Ñun ci côté bi ñu mën a waxtaane, ñu ngi fay waxtaane. Ñaari G ñoo am yu mag yi. G7 mooy dem ci table bi, G20 mi ngi fi. Xam nga ne mi ngi fi nekk ay trentaine de syndicats yu ànd foofu. Xam nga ne ay enseignants ñu nga fa am pagaille. Ñooñu ñu ngi waxtaan, ñu ngi teg seen plateforme. Ñun ñu nga ca biir G20. Lu G20 defar, ñu nga ca biir. Ñu ngi biir G20 di liggéey ci carrière enseignants yi en même temps ci suñu syndicat, mais di liggéey encore ci biir G20 ci loo xam ne nii enseignants yi ñëpp ñoo ko bokk au Sénégal, mooy revendication yi. G20 sax, alhamdulilah, léegi ñu ngi leen di commencé woo ci négociation yi. Kon boobu question sax jarul ñu ci sonn lu bëri. Loolu moo lay won ne suñuy changement de comportement yi ak suñu orientation carrière yi, enseignants yi yëgg nañ ko ba versé wu suñu côté, ñëw ci suñu côté, xaw ñoo topp. Donc balance bi xaw a yëngatu. Affaire yi dañ koy xool, dañ koy calculer, da ngay gis xam ne enseignants yi moment yi passé quitté nañ côté bii, ñëw nañ côté bii, comme genre courbe la rek. Peut-être que benn moment nekkoon nañ fële, mais benn moment commencé nañoo wàcc jëm fële. Donc comme ñu ngi commencé bari fële, état bi gis na ne nécessairement ñii nag léegi jot na nag pour ñu wax ak ñoom, parce que ay trentaine de syndicats, syndicat bu ne am ay enseignants. Boo ko nattee aussi ak quatre syndicats, syndicat bu ne am ay enseignants, boo tegee ci balance, yaakaar naa ne natt boobu boo moytuwut dina doy waar lool. Fu 30 syndicats daje, fii 7 syndicats wala 4 ñoo fi daje. Donc en matière de chiffre, boo nee fii tant ñoo fi nekk, booy wax fee tant ñoo fi nekk, non, yaakaar naa ne mën naa am sax côté bee mën naa daane balance bi. Donc état bi gis na ne nécessairement nag ñii jot na nag pour aussi ñu boole leen ci waxtaan bi, parce que bu fekkee da ngeen a bëgg a faj problème mu jàngalekat yi te ne une partie la ñuy waxal, beneen partie bi duñ wax ak ñoom, non, loolu normalul. Même bu ñee nekkee G6 ay enseignants lañu, ñii dañu nekk G20 ay enseignants lañu. État bi moo fi tegoon loolu di leen yàqal rek, moo tax boobu ba tey gisu leen dara sotti, gisu leen dara dem. Même le prêt DMC bi nga xam ne ñun ñoo ko moomoon, seetaan nañ ñu teggi ko nii suñu kanam, yéen ñëpp yéen a ngi xool, kenn waxul. Loolu état bi moo koy réussir di ñu partager na et na enseignants yi àndandoo uniru G20, G6, G7, G yëpp nañ def benn G, jàkkaarloo ak état bi, wax ko li nga xam ne mënul ñàkk, mu defal ko enseignants yi, ñu dem ci leneen. Mais tant que ñu ngi continuer di def nii, fii nii la ñuy def. Président actuel bi def na fi fi mu ne nii 12 ans yi lee mu mat, gisuñu presque ay avancées yu mu defal enseignants yi, ndax diviser na leen. Donc loolu moo xew. DMC dañ koo amoon mu normal, ñu teg ko fi, mu ñëw sax nee nañ dañ koy teggi, taxawal nañ ko, kenn gisatu ko, kenn waxul. Donc ana syndicat yi, ana G6, lu ñu wax?
Ana G20 lu ñu wax? Jàkkaarloo leen ak moom, li ñu moom nañ ñu ko delloo, DMC ñun ñoo ko moom, ak d'autres questions yoo xam ne war nañ ci mën a wax. Abri provisoire yi ñu ngi fi ba tey, nañ ci wax. Enseignants yaa ngi nii ba tey dañoo manqué sur le terrain, moo tax ngay dégg multigrade, nañ ci wax. Moo ay double flux boo koy dégg mooy jàngalekat yi doyuñu, nañ ci wax. Ana syndicat yi? Ana yi représentatif yi? Foofu la ñuy xaar les syndicats représentatifs ñu xeex ak état bi. DMC bi surtout mu delloo ko jàngalekat yi. Jàngalekat yi ñu ngi tas seen yaakaar ci DMC, nañ leen ko delloo. Mbedum kanam nag boroom a koy fajal boppam. Jàngalekat yi nañu taxaw suñu DMC dell si. Ñu bari nag ñoo ma ko wax, moo tax ma ci insister. Neexul enseignants yi, nee nañ dafa mel ni syndicalistes yi dañ leen di seetaanati léegi. Nous disons non, nous disons non. Suñuy DMC la ñu soxlawaat, suñuy DMC lañ soxla.
Merci monsieur Diop. Waxaa ko léegi, mais comme foofu dafa mel ni kon état bi mooy diviser pour mieux régner, parce que déjà boo nee table de négociation du syndicat yi yëpp a fay toog, mais G6 nga ne dañoo war a toog, par exemple ñu boole ñëpp ñu def face ak état bi. Waaye démocratiquement enseignants yi dañoo nangu woon leen, maanaam syndicat yi yëpp nga xam ne dañuy dem élection, képp ku am 10 % da ngay toog ak état bi. Mais kon leen ñi nga xamante en tant que CDEF nangu woon ngeen ba demoon ngeen élection ak yeneen syndicat demoon nañu élection. Léegi kon bu fekkee da ngeen dem ba amul leen taux bu ñu leen laajoon, kon bu boobaa dans ce cas état bi du mën a toog yéen. Kon dans ce cas kon nan ngeen mën a def lu dut ngeen nangu li nga xamante ne moom waa G6 ak état bi loolu lay dogal, n'est-ce pas? Wala da ngeen am beneen gisin bu xal lu dul boobu?
Li ma wax, c'est très clair, mon frère. Nee naa la G6 ñooy négocier. Man kay maa la wax loolu, ndax ñoom la état bi woo pour ñu négocier ak moom. Loolu mooy li xew. Moo tax ma ne la xanaa G6 dañoo négocier wut ba ñuy dagg suñu DMC yi ñuy xool anañu. Non, enseignants yi d'accord ñu. Si le G6 est représentatif, bu fekkee ne moom moo ëpp doole ci jàngalekat yi, ñi ëpp doole ci jàngalekat yi nee nañ neexu leen dagg bi ñu dagg DMC. Donc ana G6? Kon na wax. Man bu doon ne maay dem ci table de négociation bi, kon ba tey dégg nga ma, déggati ma, déggati ma, ndax li jàngalekat yi bëgg buñ ko waxee ma wax ko, ndax ñoo tax nga naan G6, ñoo tax nga naan G20. Yow xam nga ne enseignants yi jël bi ñu jël DMC amatul, ça fait mal à tout le monde. Ak yeneen question, ak yeneen question, foofu la ñuy xaar syndicaliste. Bu syndicaliste waxul loolu, deful loolu, lu muy jëriñati? Foofu lañ toll. Ñun nag mënaguñu dem table de négociation parce que état bi moo tegoon loolu ak ñoom. Moo tax ma ne la da koo def pour mieux régner, ndax mu ngi nii def ko. G6 mënatul wax, waxul, ñii itam mënuñoo wax, kenn waxul depuis 12 ans, affaire baa ngi dem. Mooy li ma la wax noonu, def na ko, réussir na ko. C'est le moment maintenant de refuser et de s'unir à nouveau pour faire face, pas à un régime de pour ay affaires politique, non, mais liggéeykat yi, jàngalekat yi nekk sur le terrain di liggéeyal état bi, nañu leen jox cër, nañu dox seen dossier yi mu gaaw comme ni ñuy doxalee yeneen corps yi. Yeneen corps yi am na ñuy dossier, mais déggoo ci ay lenteur. Ci enseignants yi rek ngay dégg ay lenteur. Nañu doxal dossier enseignants yi comme yeneen dossiers yi. Ça c'est très simple, loolu du dara, mën nañ ko, nañ ko def rek, wax ji bañ a bari. DMC moom neexul gaa yi, bu ko kenn waxul it neexu leen. Ak question wu les décisionnaires. Décisionnaires yaa ngi nii, bu ñuy jàngale woon 20 ans aussi, bu ñu leen di reclasser dañuy pertaat ancienneté, dañuy recommencer presque à zéro, presque dañuy dem retraite sax dootuñu plafonné. Ñu leen di def ay manquement, di leen defal ay réserves, ay réserves yoo xam ne kenn xamul fu ñu ko teg, parce que dañu am 35 ans, ñu ne du ñu nekk ay fonctionnaires, xañ leen ay privilèges yu bëree bëri. Donc loolu foofu la ñuy xaar ay G6, foofu la ñuy xaar ay G20 ci en matière de revendication, ñu xeexal jàngalekat yi ci point yooyu. Loolu la ñuy xaar sur le terrain. Nag enseignants yi nee nañu gisuñu loolu de, gisuñu loolu sur le terrain. Ñu ngi noonu coppati DMC bi, kenn waxut. Ñu ngi noonu, ça fait des années ñu ngi yéeg ci kaw DMC, ñu ngi yéeg ci kaw décisionnaires yi, di leen def ay abus, di leen def lu leen neex, kenn waxul ba tey. Ak yeneen corps comme les MEPS, professeur EPS yi, ak yeneen corps, ak yeneen corps. Su ma doon wàññi affaire yi suba la jëm. Te pourtant la beaucoup d'enseignants am nañu ay syndicats, syndicats yi bari nañ ba toll ni parti politique yi.
Kon luy seen liggéey? Nañu jàkkaarloog état bi. Loolu mooy le minimum. Syndicat loolu lay jariñ d'abord.
Dañu jàkkaarloo état bi. Wax nga léegi ne G20 am na lu mat plus de 30 syndicats ñoo ko ëmb. Waa léegi ñoom, comme gis nañu ne G6 doxalut, pourquoi pas maintenant ñoom ñu jóg taper sur la table, ñoom waa G20 ñi nga xamante ne yéen waa CDEPS yéen ci biir?
Loolu de, Serigne, G20, yaakaar naa 2 année yi ñu romb presque dégg nga seeni plan, seeni préavis yi ñooy njëkk presque préavis wu G20, G7. Loolu moom yaa ngi ko fekkee. Presque 2 ans yëpp G20 ñoo njëkk a dem grève, après G7 door a dem. Loolu moom maak yow ñoo koy dund, ñoo ngi ci système bi. Kon leer na, G20 à son niveau mu ngi jéem li mën na. Enseignants yi fexe nag G20 gën a am doole rek di yokk, parce que bu njëkk dañu ne woon duñ ko woo, léegi ñu ngi koy woo. Nañ fexe ba G20 am doole, waa G20 dem taxaw laajal enseignants yi li ñu war a am. Man loolu laa gis. Ah, te lu mën a nekk la. Enseignants yi ñooy choisir. Syndicat du ay affaire u sang. Syndicat ay intérêt la. Boo nekkee ci syndicat, syndicat yi santiru leen ne xeexal nañ leen, yéen a moom seeni cakof, yéen a am seen fula, génn leen fa ngeen dem feneen. Bu ñooñu fajul seen soxla, ngeen dem, ngeen génn dem feneen. État bi warul dagg suñu DMC yi ñuy seetaan. État bi warul jàpp les décisionnaires di leen traiter ce traitement boo xam ne ñun ñëpp ñoo ngi koy dund, mu sonal leen lool. Ñu bokk ak ñoom di xëyandoog ñoom, di wàccandoog ñoom, ñii di ëppale ñii, ñii di ëppale ñii, muy mel ni ay kumba am ndey, ay kumba amul ndey. Loolu du démocratie sax. Foofu la ñuy xaar les syndicats représentatifs.
Jërëjëf monsieur Diop. Xam naa donc ñu ngi ci càppaandaw émission bi. Xam naa dañuy ñëw ci benn question rek laata muy jeex, incha Allah. Ñu amoon mbégte bu baax a baax di dalal ki nga xamante ne moo di monsieur Demba Diop, coordonnateur national donc de la CDEPS, mooy Coordination démocratique des enseignants et formateurs du Sénégal. Ñu amoon mbégte bu baax di ko dalal fii ci Bambey 24, émission bi nga xamante moom la ñuy tuddee donc l'éducation, il faut en débattre. Mu nekkoon lu am solo. Demba, ñu ñëw rek ci yow, question bi nga xamante ne moom nga wax léegi. En tant que coordonnateur national, yow gis nañu ne wër nga Sénégal gépp, xëy na peut-être yaa ngi sensibiliser, tamit yaa ngi wut ay militants, mais yaakaar naa pare ngeen pour élection yi nga xamante ne buñ ñëwaatee CDEPS dina fexe bokk ci syndicat yi war a toog ak état bi. Yaakaar naa loolu liggéey nga ci liggéey bu am solo, Demba.
Merci Serigne. Élection bu ñëwaatee, ndax CDEPS dina bokk ci représentatif yi? Syndicat boo gis bu sañoon élection bu ñëwee mu bokk ci représentatif yi. Loolu la ñu ñaan Yàlla comme ñëpp, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lu tax ñu def ko, lu tax ñu am ko nag, maanaam lu war a tax ñun ñu war a dem foofu, du ñun ñoo ko war a wax, jàngalekat yi ñoo ko war a wax. Jàngalekat yi la ñuy xaar ñu def ko. Duñ fi siisu ne dinañ dem G6 de, déedéet. Ñun ñu ngi ci suñu yoon, ñun ñu ngi liggéey te Yàlla tax, ñun ñu ngi ànd ak ñoom disponible, ñun ñu ngi ànd ak ñoom di faj seeni carrière. Bu heure booba jotee, ñoom buñ choisir def leneen, ñooy assumer, enseignants yi. Mais nous, on assume suñu nekk coordonnateur national CDEPS, on assume le syndicalisme du concret, on assume le syndicalisme pragmatique, on assume le syndicalisme disponible, on assume le syndicalisme du weddi gis bokku ci. Waaw, lii daal lañ nekkee. Bu fekkee ne enseignants yi kontaan nañ ci yóbbu ñu table de négociation, alhamdulilah. Bu fekkee ne nag enseignants yi def nañ leneen, ah, ñu sant Yàlla rek te continuer noonu ñu meloon. Mais ñun moom du ñu changer suñu toogin ndax élection yi yaa ngi ñëw wala élection yi ñëwagul. On est droit dans nos bottes, fi ñu mës a taxaw fa la ñuy taxaw. C'est les enseignants prendre les responsabilités, def lu leen neex. Élection la, démocratie la. Bu leen neexee ñu egg ci urne yi def leneen, ñu xëy gis résultat yi, la vie va continuer. Du defuma ko loo xam ne dama cee focaliser wu ne lii dinaa ko def, lii daa war a def. Non, meluma noonu. CDEPSiens yi meluñu noonu. En général, CDEPSiens yi ni ñu mel mooy ay serviteurs lañ. Servir est notre seule et unique préoccupation dans le temps qui nous est imparti par notre Seigneur.
Donc on ignore la durée. Servir rek la ñuy def ci temps boobu noonu. Len ñeneen ñi lu ñu def baax na, ñun ay Baay Faal lañu. Bu ñu defee ba pare, lu Yàlla def, ñu xam ne lii la Yàlla def. Mais nag bu sañoon boo demee élection ñu fal la nga dem ca kaw. Mais nag gëm nañ Yàlla, mais du tax ñu changer toogaay, du tax ñu changer discours. On restera comme ça sur notre ligne, sur notre logique, sur le syndiqué autrement, sur le changement de comportement syndical. Ci loolu lañ nekk, sur le syndicat du concret.
Jërëjëf monsieur Diop. Ñu nekk donc ci njeexitalu émission bi. Vraiment ñu am mbégte bu baax a baax di loon dalal fii nga xamante ne mooy Bambey 24, télé bi saf ci jamono, télé bi xew ci jamono tamit am ñuy waxtaan lépp li nga xamante ne moo lal li nga xamante ne mooy di njàng ak njàngale mi. Ñu bëggoon xam rek sa kàddu bu mujj ci émission bi, monsieur Diop.
Mon frère Serigne, kontaan naa, kontaan naa ci waa Bambey 24, kontaan naa ci directeur, kooku sama mag la, grand Babacar. Kontaan naa ci yéen Malick, parce que saa su ne da ngeen may woo, muy ci rajo bu muy fii, donc aw ma seen fay. Bu leen neexoon ngeen bàyyi ma foofu ma toog rek ci biir tool yi di béy, mais yéen a ma woo ma ñëw Bambey di def émission, donc je vous remercie. Kontaan di ñaanal émission bi nag mu dem ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, ñu feete ko fi, def fi ay émission, def fi ay émission, parce que ñun ñëpp ay doomu Bambey lañ. Di kontaan bu baax a baax a baax a baax, di gërëm jàngalekat yi yëpp, di gërëm CDEPSien yi yëpp, di gërëm le secrétaire général national Mansour Ndiaye ak sama xarit bi ma dugal ci biir syndicalisme tey nekk fii Bambey, Modou Anne. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf monsieur Diop, jërëjëf Demba Diop. Mu nekkoon donc seen invité du jour tey ci émission bi ñuy wax l'éducation, il faut en débattre. Ñoo amoon mbégte bu baax dalal ki nga xamante ne moo di coordonnateur national de la CDEF, Coordination démocratique des enseignants et formateurs du Sénégal, monsieur Demba Diop, nekk donc coordonnateur national bi. Ñu amoon mbégte bu baax dalal ko fii ci Bambey 24. Émission bi fi lay xewee saa su ne. Xam naa incha Allah jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen invité. Di gërëm bu baax a baax suñu technicien monsieur Malick Ñing, di ko wax rek incha Allah ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.